Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل، أنت معتمدي وشد فقري، ولا آوي إلى أحد، إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يقع التكوين، ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي، فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي، وأبدلن نحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. عن مدد أخرى الحضارات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Suñu dars ñeenteel ci Idaatu Daaji, gannaaw bi nga xam ne démb jàngale na lan mooy ponk wirdu Tijaaniya, teg ci jàng charte yi nga xamante ne ci lay wéree, jàngale li nga xam ne dana dog taalibe bi ci tariqa Cheikh Tijaani. Tey mi ngi jàngale li nga xam ne mooy charte yi nga xamante ne wirdu bi ci lay matee, mooy ñu koy wax ndax charte yi am na shurutu sixa, lii mooy tax mu wér, waaye am charte yoo xamante ne shurut kamaliya la, yaani daf koy gën a matal, daf koy gën a rafetal te daf koy matal, ak li nga xamante ne moom lañ sib ci ki nga xamante ne day wér doog lu ko niru. Mu ne wa min kamalil wirdi zikrun bi xudur li tantafi anka wasaawisul garuur. Mu ne wa min kamalil wirdi, bokk na ci yi nga xamante ne wirdu wi da koy matee, nga wirdu te fekk ne yaa ngi teewlu, wirdu fekk ne yaa ngi teewlu, ndax teewlu ci jëf yi dafa mel ni ruuxu rek ci jëmmi doomi aadama. Moo tax sufiyanke yi dañuy wax ne jëf joo xamante ne àndut ak teewlu dafa mel ni jëmm joo xam ne ruuxu nekku ci. Kon kuy tudd Yàlla war nga koo ànd ak teewlu, comme ni nga xam ne kuy julli noonu lañ sàkkoo ci yow teewlu. Waxuñ nag ne nit ki warta am benn waswasa bu dee fekk ne amoo ci ndimbal, yani amoo ci sabab lu laa bëgg a wax, waaye bu demee ba am nag heure boobu xeex ak moom jot na. Zeyn ibn Ajmad dafay wax ne wala tukallaf bi an laa taqaa waswasatan bal ikrahanha wadfaa, fa laysa fi luqya al aduwi fi safar kasbun liman qad kaana minhu fi xadar, kasbun liman qad kaana minhu fi xadar, wa inda daka difaacuhu jihaadu, wal amru fi dalik wal amru min dalika yustafaadu, dawaauhu al iraadu wallajau lah subhanahu wa shugluna bilhaylala li annaha min alqulubi maaxiya siwa alilahi ya laha min xaasiya. Mu ne kenn togg la jëf pour ne booy julli, booy tudd Yàlla, bur am benn jax-jaxal boo xam ne mi ngi jugee ci seytaane, waaye bañ ko. Bu demee ba ñëw tamit jëm koo jañ noo mënee, ndax mu ne ku doon dox di tukki ñu agressé ko ci yoon bi, am ñu ko dogale, xam nga kenn sababut loolu, waaye bu demee ba loolu am, am nga droit pour défendre sa bopp. Bu dee yaa ngi ko doon watandiku nag mu am heure boobu nag war ngaa xeex ak moom. Mu ne heure boobu nag lay sa xeex di am njëriñ, sa xeex ak seytaane, ndax seytaane sa noonu la, Yàlla ne jàppee ko noonu mooy nga xeex ak moom. Mu ne bokk na ci yi nga xam ne danañ ci xeexee ku bëri di am jax-jaxal ci jaamu Yàlla am, ci ay lawraadam, ci ay defam lu baax, mooy dawaa al iraadu. Bu njëkk mooy nga du mooy seytaane, wala jëu la mooy nga dellu jëm ci Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo am kàttan, ba pare saxoo di tudd Yàlla subhanahu wa taala, ndax baatu laa ilaha illallah dafay faar lu dul Yàlla ci xoli jaam bi, boobaa seytaane dootu fa am place. Kon kuy tudd Yàlla war nga di teew. Bokk na ci liy matal wirdu bi ngay tudd Yàlla ànd ak teew. Cheikh Tidiane wax na ne képp koo xamante ne dafay Ittewoo benn liggéey ci lawraat yi, mooy muy xam awraad lazimi wala awraad yi nga xamante ne yaa ko coobare woo, nga gis ne danga cee am jax-jaxal lu bëri. Mu ne boo paree, boo jàngee Jawharatul Kamal, ànd ak teewlu, ànd ak jublu xibla, yéene jañee ko li nga xamante ne moom nga doon wirdu, Yàlla dana la ko bindal mu ànd ak yooli ku teewlu. Moo tax borom Jaami al Irfaniya moom lay melal naan: wa in xala al xuduuru fi l acmaali fa jabruhu saxa an il mifdaali, wa huwa thalathatun bila infisaali tuqra'u min jawharati alkamaali. Bépp wirdu boo xamante ni wéet na ci teewlu, mu ne am na luñ koy jañee mu jugee ci borom ngëneel yu yaatu yi, mu daan Cheikh Tidiane, ku jéggi dayoo ci may ngëneel, mooy ne jàng ñetti Jawharatul Kamal, boo ko defee da nga ko jañee liggéey boo xam ne yaa ngi ko doon def. Ndax bari na koo xamante ne bu toogee di wirdu, yi mu fàtte woon yëpp, heure boobu la koy door a fàttaliku. Ñi nga xam ne bu ñuy julli tamit, yi ñu fàtte woon yëpp ci lañ koy door a fàttaliku. Kenn dafa ñëw ci benn borom xam-xam ne ko: man de damaa réer rek nangam, xaw ma fu mu nekk, seet naa ko ba sonn. Mu ne ko: ngay bàyyi ba guddi ba ñëpp nelaw nga dem julli. Ba mu kàbbaree rek la fàttaliku affaire bi fu mu nekk. Mu ñëw wax ko sëriñ, mu ne ko: seytaane ngi noonu, loolu rek lay def ak yow. Moo tax fa kam min musallin ma lahu min salaatihi siwa ru'yati almihraabi walxafdi walrafci, taraahu ala satxi alxasirati qaa'iman wa himmatuhu fi ssuuqi fi laxdi waddafci. Benn waykat mu ne bëri na koy gis muy julli, amul ci julleem lu dul sëgg ka sigi rek. Da nga koy gis mi ngi taxaw ci kaw si jaada bi, nga yaakaar ne mi ngi fi, te fekk ne xel mi yëpp mi ngi marché, wala xel mi mi ngi ci feneen yi muy jëlee soxlaam yi ci jël ak a joxe. Kon bokk na ci li matal wirdu mooy teewlu. Wa laazimi alxudura wa sukuna kadaka xalwatun, kadaka xalwatun tuinu xiina. Bàyyi nee na booy tudd Yàlla, na nga taxoog teewlu. Wax nañ ci démb ne bokk na ci yi yombal wirdu yi nangu ak dal it, bañ a yëngatu lu bari, lu dul ne koo xamante ne dafa ñàkk pexe. Wéet tamit boo ko mënee di def, dana dimbale ki nga xamante ne mooy tudd Yàlla. Kon wa min kamalil wirdi dikrun bi xudur li tantafi, ngir nga dàqee ci lool anka walis yow wasaawisul xaruur yi nga xamante ne mooy jax-jaxal yi nga xamante ne mi ngi jugee ci seytaane mi nga xamante ne yitteem yëpp mooy mu war la ci jaamu Yàlla nga nekk. Tashaxusun li surati nabiyi aw surati cheikhi Rida Zakiyi. Mu ne bokk na ci li matal wirdu wi ci kii wirdu mooy mu jéem a teewlu nataal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee mës na koo gis ci gént, Yàlla nañu ko Yàlla may gis ko jaaran, Yàlla nañu ko Yàlla may lépp, mu teewlu xar kanam bu taaru boobu. Teewlu nag am na ay façon. Mës a gis Yonent bi, xamul nu mu koy teewloo, mu jàpp ne Yonent bi mi ngi toog ak moom heure bu muy zikar, mooy ne lépp lu ñàkk teggin ci zikar bi du ko def. Dafa am benn xale boo xam ne da doon ut Yàlla guddi, da daan fanaan naafila kaamil bi ba mu jeex. Baayam dem ci benn sëriñ ne ko: man de sama doom ji guddi gi daf koy naafila kaamil gi ba mu jeex. Mu ne ko: boo demee tey ne ko sëriñam nee na tey buy naafila mi ngi koy déglu. Mu ne ñu dem ba guddi gi jeex, xale bi jeexalu 30 xisib, ndax benn bennal bu muy bennal kaamil bi. Ci suba si mu ne ko wax ko ne ko sëriñam ak wàll wi yëpp ñu ngi koy déglu tey. Mu ne ba guddi gi jeex, jeexalut 15 xisib. Ñetteelu guddi gi mu ne ko wax ko ne ko yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem wàll wi ñu ngi koy déglu. Mu ne guddi gi yëpp ñaari xisib la jeexal. Mu ne ko wax ko ne ko na mel ni ku ñetti ñeenteelu guddi mu ne wax ko ne ko na mel ni kuy jàng ci teewaayu Yàlla ak teewaayu mboolem yonent yi ak teewaayu mboolem wàll yi. Mu ne xale bi mënut a jeexal Fatiha ndax jooy yu bëri, ba dafa mujj xam amee ci Yàlla. Mu ne ko kuy teewlu noonu lay mbir mi di kawe ak yow. Kon wa man yakun, nu ko mu ne waxee, wa man yakun yurattilu l awraada yenal bima yenal biha al muraada, wala lu ko niru, yenal bima zakartuhu al muraada. Wa man yakun yurattilu al awraada yenal bima zakartuhu al muraada. Kuy jàng lawraad yi di ko tartil, di ko benn bennal, dina amee bëgg-bëggam ci charte lool. Waaye liñ daan wax ne Sëriñ Aliou daan wax ne buñ daan wirdu ci mbooloo bi, mu ne na ngeen fer, na ngeen for per yi. Waaye ñi nga xamante ne dañuy dóor muy daw rek, te fekk ne buñ daan wirdu Yàlla tey sax ba moytu tiif tiif la ñuy mujj wax awoon kenn.
Cheikh Sukayri mi ngi wax bàyyi ne ko benn salaatul fatixi buñ tartil moo gën ay salaatul fatixi yu bëri yoo xamante ne yaa ngi koy jàng-jàng boo xamante ne da nga koo lëbaje jaxase ko. Kon teewlu laaj doon wax, teewlu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga teewlu Cheikh Tidiane mi nga xamante ne mooy ku sell, mooy borom ngërmande Yàlla. Moom lay bàyyi di wax ne wastaxdiranna cheikhaka almurabbi kadaka cheikhuhu kadaka cheikhahu biduni raybi. Teewlu sa sëriñ, teewlu sëriñam mooy ne boo demee ba jàpp ne yow fi nga toog nii sa sëriñ mi ngi fi, yi nga xam ne sa kanamu sëriñ da nga ko doon wëttandiku, bu baax dana la yóbbu nga koy wëttandikoo. Loolu lépp daf lay yóbbu pour jàngal la nga yegg ci muraqaba. Nit ki bu yeggee di fuglu Yàlla, xam ne fu mu nekk Yàlla nga fa ak moom, lu bëri bu koy def dana ko seetaat. Ñeen ñu bëri jàngeen xissa Ummu Asim mi nga xamante ne mooy maami Omar ibn Abdul Aziz. Seydina Omar, lu tax mu takk loo ko kenn ci doomam yi mooy ne dafa romb guddi doxi saytu yi mu daan def Madina Munawara, meer buy jaay meew di wax doom ji naan kaan jaxasel meew mi ak ndox. Mu ne ko amirul muminin daf koy tere. Mu ne ko waaw, amirul muminin daf koy tere. Mu ne ko amirul muminin nekk fi. Mu ne ko waaye boromam mi ngi fi. Looy def alaxira bu la Yàlla waxee ne tegal ndox mi ne la, teg meew mi ne la? Seydina Omar wax jooju mu dégg ci xale bi la xam ne kii kat ku baax la. Mu wax doomam yi ne man bu ma ko mënoon a takk maa koy takk, ko mënu ma koo takk, yéen takk leen ko. Te ko moo mujj nekk maam Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne moom la ñuy waxee xaamisul xulafaay, ndax njub bi nga xamante ne am na ko te kenn la ci giiri Banu Umayya. Kon nga xam ne it liñ doon wax ci darsa ya passé ca xasida unwaanil xikami ne booy jëmbat na nga xam li ngay jëmbat lan la. Kon kuy jëmbat tamit di ut jabar, comme jabar tool la boo xamante ne doom nga ciy jëmbat, dëgg-dëgg war ngaa xool ki ngay takk kan la, ndax doom yu baaxee. Kon wastaxdiranna cheikhaka almurabbi kadaka cheikhahu biduni raybi. Dégg nga, tashaxusun li surati nabi aw surati cheikh rida dhaki wa li shuruci fi tamaami li tamaami li qaadirin aw fi ibtida almarami. Mu ne loolu nag boo koy def ci tàmbali maa wirdu wi ba ni muy matee, boo ko mënee loolu moo gën. Li qaadirin aw fi ibtidal maraami, boo ko mënul nga def ko ci commencement bi teewlu boobu, ndax heure bu nekk moom seytaane mun naa dajji sa barrage, waaye ku muslu Yàlla ci seytaane, Yàlla musal la ci moom. Te dana ko wax ci biir muslu Yàlla ci seytaane bokk na ci yi nga xamante ne wirdu bi da koy mate. Wa daak li shuru'i li tamaami, heure bi nga xamante ne yaa ngi dugg ci mbir mi di ci xaraf ba ni nga xamante ne noonu nga koy matalee, noonu nga ko war a defee. Li qaadirin, ci ku ko mën. Nit ñi nag am na ñu mën a fàddu lool, waaye am na ñoo xamante ne tamit beneen la, ndax nit ñi yemuñ. Aw fi ibtidal maraami, boo ko mënul commencement bi nga def ko comme ni mu ko waxee démb ci yéene, wa niyatun bi awwalil waqti kafat fa in tadum fa hiya wa illa faqad wafat. Yéene bi tamit comme noonu, boo ko mënee def ci wirdu bi ba ni muy jeexee moo gën. Bu mënta nekk nga def ko ci commencement bi rek, ndax liggéey bi ci lay matee. Li qaadirin aw fi ibtidal maraami kadaka al istiqbaalu wal juluusu misla salaati tabtaxi nufuusu. Ba tey bokk na ci li matalee wirdu wi, nit ki buy toog mu jublu xibla. Rod na ci xabar ñu ne Yonent bi moo wax ne lu ne rek am na sang. Sang toogaay mooy jublu xibla. Inna li kulli shay'in sayyidan wa inna sayyidal majlisi qubalata al qiblati. Lu ne rek am na sang. Am na beneen riwaaya mu ne lu ne rek am na taaram. Li kulli shay'in zina wa zinatul majlisi qubalatul qiblati. Lu ne rek am na lu koy taaral, waaye taaru toogaay yi mooy toog jublu xibla. Te wa demee ci min axbaar Cheikh Ibrahim bu Muhammad Abdoulaye Wul Seyd, dana wax ne bokkoon na ci aada bàyyi booy buy toog day toog jublu xibla. Dégg nga, kon kadaka al istiqbaalu, booy def lawraat yi, boo mënee nga toog, boo mënee toog tamit nga def ko ci toog ci wetaay, waaye booy toog tamit nga toog toogaay boo xamante ne danga cee jublu xibla. Wal julus bokk na ci liy matal wirdu, nga toog. Bu dee nag dangay dox ci ngant, mu ne nga góorgóorlu ba bul dox foo xamante ne dafa am sobe. Bu dee nag la óor la ndax fi ngay dox am na sobe wala amul sobe, mu ne nga yéexee wirdu bi ba dem ba mun a toog.
Toog comme ni nga xamante ni noonu ngay toogee ba ngay julli. Fajlis kama salaati wal aybu ntafa, fajlis kama salaati wal aybu ntafa liman tarabbaa wa qiila laa xafa. Kenn ci ñooñ tariqa bi, borom jaami al irfaniya sultaana, nee na toogal comme ni nga xam ne noonu nga doon toogee ci julli. Mu ne nee nañ nag koo xamante ne dafa toog ak ferankulaay tamit du tax sa wér du yàqu. Mun ngaa toog ak ferankulaay, waaye bëgg nañ ci nga toog toog boo xamante ne dafay ànd ak mat ak teggin, ndax ta'addubun fi zahirin wa batini bihi yuraqa al mar'u lil mawatini. Doomi aadama bi daal bokk na ci buntu éeguwaayam yi mooy mu sax di sàmmoog teggin, tegginu ci lu feeñ, tegginu ci lu nëbbu, te Yàlla subhanahu wa taala moo gën a yelloo ñi tegginu ci kanamam. Dégg nga, kadaka al istiqbaalu wal juluusu misla salaat. Toog mi nga xam ne comme yaa ngi nekk toog ci julli, comme booy julli doo toogee nu la neex, booy tudd Yàlla tamit waroo toogee lu la neex, ndax tudd Yàlla màgg na màggaay boo xamante ne kenn xamul dayoo bi mu toll. Kenn ci magi sufiyanke yi nee na nit musalul boppam bés penc ci lu gën a màggee tudd Yàlla subhanahu wa taala. Keneen ci magi sufiyanke yi di wax ne mu ne tudd Yàlla daal mooy mandargaay wilaaya. Jaam bi moom xamul ban heure la nekkul wàlliw, waaye du heure bi nga xamante ne mi ngi tudd Yàlla subhanahu wa taala. Te ñi tudd Yàlla mooy ñi nga xamante ne raw nañ. Ñu sàgganee tudd Yàlla, ñooñ seen xol yi dafa dee, ndax mandargaay melokaani kuy tudd Yàlla ak ku du tudd Yàlla mi ngi mel ni melokaani kuy dund ak kuy dee. Kon tudd Yàlla du dëkkee ci xol lu dul ne borom xolam dana dund, waaye nit du ko sàgganee lu dul ne xolam boobu dina dee. Kadaka al istiqbaal wal julus misla tabtaxi nufus, comme ni nga xamante noonu la ko bakkan yi bëggee toogaay bu baax, toogaayu teggin. Taawudun bad'an talihi albasmala fatihatu lkitaabi qul mufassala. Mu ne taawudun, muslu Yàlla, bad'an ci tàmbali. Kon balaa ngay tàmbali wirdu wi war ngaa muslu Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit du wax aoudu billahi min ashaytaani rajim lu dul ne seytaane wax na ko ne damm nga sama ndigg, amatuma kàttan pour jax-jaxal la. Te ñëw na ci xadis yu bari di xemmem loo ku wax aoudu billahi min ashaytaani rajim ci bés lu mat 10 yoon, Yàlla dana la yónnee malaaka boo xamante ne dana la musal ci jax-jaxal yi nga xamante ne seytaane mi ngi koy def. Te nag comme wirdu boo koy ubbi da ngay ubbee fatihatul kitab, fatihatul kitab di alquran, war ngaa dellu ci aaya bi wa ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min ashaytaani rajim. Kon doomi aadama bi soxla na heure bu nekk di muslu Yàlla. Ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne dafa gént sax gis lu ñaaw, muslu Yàlla ci ñaan audu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibadihi wa min sharri hamazati shaytaani wa an yaxduruni annaha la tadurruhu. Képp koo xam ne da ngaa gént gént bu ñaaw, gént bu tiitlu, nga wax ci ñaan bi ne yaa ngi muslu Yàlla ci baatam yu kawe ya ci xayi seytaane ak ci xay, yaa ngi muslu Yàlla ci xayi meram ak mbugalam ak ci xayi seytaane ak ci xayi mboolem jaamu Yàlla yi wala seytaane yi di la jax-jaxal. Mu ne boo ko defee gént googu lum ñàng-ñàng rek mënu laa lor. Nettal nañ ci asar ne Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab daan na koo jàngal ay jaamam koo xamante ne eggagutoon ci mën a jàng, daan na ko bindal téere takkal ko ko. Kon muslu Yàlla ci seytaane, ndax doomi aadama bi ñaari noonu la am. Noonu zahiri mooy nit bi. Yàlla wax na yonent bi ne ko ci say noon rayantel ak ñoom, mooy buñ la songee fayul. Dégg nga, qaatilu ladina laa yuminuuna bil axirati, du xeex koo xamante ne dafa song na, dañ koo song muy fayu. Ni koy bàyyi di waxee, lianna nabiya alhashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Feneen mu naan fala sayfa illa naxwa sayfin qad ictada alayna fala narda bi daymin wala bazi. Ku ñuy tooñ nag Ak ku ñuy bëgg a doyadal duñ ko nangu. Moo tax bañ la songee ñee la xeexal, mu ne loolu noonu zahir bi la. Waaye noonu zahir boobu mu ne bu la reyee ab shahid nga, waaye noonu baatin bi nga war a gën a muslu Yàlla, ndax moom bu la reyee dangaa nekk koo xamante ne Yàlla daf la soril yërmandeem. Ndax ku seytaane jax-jaxeel ba génn la, ba génnee la ci yoonu Yàlla, yóbbu la ci yoonam, ba pare bés penc mu ne la moom set na ci yoonam nekku ci, dëgg-dëgg asbaxta matrudan wal iyaadu billah. Moo tax inna cheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Seytaane seen noonu la. Kon nag li leen di musal ci moom mooy ngeen noonoo ko. Nit li Baay wax, war naa ragal Yàlla ndax Yàlla borom kàttan la, waaye war naa ragal képp ko ragalul Yàlla, ndax ko rus sa def, rus sa lépp lu mu xalaat rek mën na koo def. Waaye war naa ragal képp ko ragal Yàlla ndax ñaanam, ndax kooku ci Yàlla lay dellu, rawatina boo ko tooñee, te ñaani kuñ tooñ amul benn xijaab ci digganteem ak boromam. Taawudun bad'an talihi albasmala, jàng bismillahi rahmaani rahim mu toftaloo ak li nga xamante ne mooy fatiha bi ci lu dul nga dog ko. Cheikh Tidiane wax na ne ñun Tijaan yi duñ def benn diggale diggante bismillahi ak alhamdulillahi, dañ koy wax mu toftaloo. Te Yonent bi wax na ci basmala mu ne ismun min asmaillahi wa laysa baynahu wa bayna al ismi al azami illa ma bayna bayaadi al ayni wa sawadiha. Mu ne tur la ci tur Yàlla yi, te dara doxut ci tur digganteem ak tur Yàlla bu màgg bi lu dul li nga xamante ne moo dox ci diggante la ñuul ci bët ak la ca weex. Taawudun badan talihi albasmala fatihat alkitaabi. Jàng fatihat alkitaab it bokk na ci liy matal wirdu wi. Jàng ko ngir martaba ya ca aju, am na ya feeñ, am na yu nëbbu, am na yu gën a nëbbu, waaye loolu lépp fi sirri asraarun diqaaqun latifatun turiqu dimaana jahran law biha buxna. Gaa ñi nee nañ ci mbiit, ci mbóot yi, am na ci mbóot yoo xamante ne képp koo xamante ne jéem nga cee yegg te amoo ca ndigal, mun naa tuur sa deret. Moo tax ñi askanale Ali Zeyn al Abidin ne moo doon wax ne yaa rubba jawhari ilmin law abaxtu bihi, law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yacbudu alwathana wala staxalla rijalun muslimuuna dami yarawna aqbaxa ma yatuunahu xasana inni sa aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara alxaqa du Jahlin fa yaftatina. Mu ne bëri na lu taaru lu mel ni wurus ci xeetu xam-xam yu ma amee, bés bu ma ko waxee woon nit ñi askanale ma ci ñi nga xamante ne dañuy jaamu xaram. Waaye dana am ñoo xam ne ay julli lañ, ñu jug neenal sama deret ne kii dañ koo war a way rey, di def lu gën a ñaaw ba pare jàpp ne lu gën a rafet la ñuy def. Mooy ne comme man maa leen war a yërëm, mooy li ma leen yërëmee mooy la taaru sama xam-xam màgg noonu te ñoom munuñ ci seen jox yi attanu ko, danaa leen ko nëbbu ngir ku réer bu mu gis dëgg boobu mu jaaree ci fitna ko. Imam Shafii wax na lu mel noonu: sa aktumu ilmi an dhawi ljahli taaqati wala ansuru durra nafisa ala alghanam wa in yassara allahu alkarimu bifadlihi wa saadaftu ahlan lilulumi wa lilxikam baththtu mufidan wastafadtu widaadahum wa illa fa maxbuun ladayya wa muktatam wa man manaxa aljuhaala ilman adaacahu wa man manaa almustawjibina faqad zalam. Mu ne ña réer te bëgguñoo xam, mooy li Baye waxoon, xamuñ ba pare nanguñoo laaj. Ñooñ li gën a taaru sama xam-xam, li fekk maa ngi am kàttan, maa ngi koy jéem pour nëbbu leen ko. Du ma jël li gën a foor ci xam-xam ma koy wesaareel ñoo xamante ne seen comme ay bahima rek, comme ay gàtt. Bu Yàlla yéwénalee yombal ci mbaaxam, ma dajeeg ñoo xam ne yelloo nañ am xam-xam, danaa leen jox ci sama xeeti xam-xam, jëlee ci am ci ñoom seen mbëggeel. Te du sax loolu mooy sama jubluwaay, waaye xam-xam la boo xam ne dama ko war a joxe. Lu benn borom xam-xam waxoon, noo def ba am xam-xam? Mu ne am làmmiñ bu mën a laaj, am xel mu mën a jàpp. Bu ma dajeeg nit, bu ma mënee yokk ma yokk ci moom, bu ma mënta yokk ma jéem ko yokk. Ndax li fekk yaa ngi jàngale rek, yow yaa ngi jàng. Li fekk yaa ngi jàngale rek, yaa ngi jàng. Mu ne bu ma gisul ku yelloo xam-xam boobu, ma téye ko ci man. Mooy ndax xam-xam ku ko jox ñi réer te bëgguñ ko, Sànq nga ko, waaye ku gis ku yelloo xam-xam mu soxla ko, nga war ko koo jox, boo ko ko joxut boobaa tooñ nga. Dégg nga? Kon nag fatihatul kitaab bi wax ko, mu ne ci la bokk ci liy matal wirdu bi, nga koy jàng ci comme ni nga xamante ne noonu lañ ko tàqalee, nga jàng ko mu mat. Tatlu ayatan bi maana dikri kafilatan talbiyatan li shukri qasda imtithal al amri fi lmadkur waxtim bi xatmi wirdina almathur summa duaan rafian akuffa bi da shurutan lilkamali wafa. Mu ne boo jàngee fatiha, nga jàng ci gannaaw aaya boo xamante ne dafay nekk ci maanaay li nga war a jàng. Mooy ne indi nañ benn tariqa, Cheikh Sukari jàngale na ko ci téereem al Kawkab, Kawkabul Wahaaj, ne bokk na ci façon ci noonu. Mooy masala nit ki wax aoudu billahi min ashaytaani rajim buy wirdu, wax bismillahi rahmaani rahim, bu paree jàng fatihatul kitab, wax amin. Bu dee istigfaar la war a tàmbali, mu ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajran wastaghfirullah inna Allaha gafurun rahim, labbayka wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayk, allahumma hadha abduka ad-da'ifu adh-dhalilu qa'imun bayna yadayk, aqulu musta'inan bi hawlika wa quwwatika imtithalan li amrika wa ijlalan laka, astaghfirullah, astaghfirullah, ba mu jeex. Bu paree mu ne nga waxaat subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salaamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, waxaat a'udhu billahi min shaytani rajim, jàng salaatul fatih comme noonu. Ba pare booy jàng ci salaatul fatih nga wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sallallahu alayhi wa sallam tasliman, door a tàmbali comme ñaan bi ni mu ko waxee, labbayka wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayk, waaye nga yokk ci ijlalan li rasulika ci gannaaw imtithalan wa ijlalan laka. Boo àggee ci laa ilaha illallah nga jàng yaa ayyuha llazina zikran kathiran, am na ay ute, udkuruni adkurkum, ci ñooñ tariqa bi ku ne ak façon bu mu ko indee. Boo paree nga wax Yàlla maa ngi lay tudd, waxaat ñaan bi labbayka wa sa'dayka ba mu jeex. Ku ci bëgg a dellu mun na cee dellu, waaye mu ne ku ko defut tamit loolu yàqu ci sa wetu dara. Am na ñoo xam ne nañ sàmmanteeg axiri suratul Yaqtin ci mujj bi ak sàmmanteeg ci tàmbaliment bi a'uudu billahi min shaytaani rajim ak fatihatul kitab, ndax lii mun na am dana yomb ci ñi nga xamante ne àgg nañ ci xam, waaye amatu gi mënut a yombee ci ñoom noonu. Dégg nga? Moo tax mu ne tatlu ayatan bi maana dhikri talbiyatan, comme talbiya bi ñu wax ni labbayk allahumma wa sa'dayk. Dégg nga? Tatlu ayatan bi maana dhikri talbiyatan kafilatan, kafilatan talbiyatan li dhikri li shukri, nga def ko ngir sant Yàlla, mu nekk aaya boo xamante ne dafay peeg ba pare dafay wane li nga xamante ne moom war a tudd, ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah ak inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi udkuruni adkurkum, bu nekk da nga gis ne dafa ànd ak gannaawam gi li nga war a wirdu ci gannaawam. Kon yooyu yëpp dafa bokk ci nga xamante ne du shurut sixa, waaye shurut kamaliya la, te nit war naa sonne ba war a yegg ci mën koo matal li mu waree. Dégg nga? Xasda imtithaalil amri, te loolu boo koy def nga def ko ngir jublu toggoo ndigal Yàlla yi subhanahu wa taala. Kon lu ne rek looy jàng di ko wirdu, war ngaa wax ne lii maa ngi koy def ngir màggal Yàlla subhanahu wa taala, waaye jiital ci maa ngi koy def ngir topp ndigal yi, topp ndigal Yàlla yi ngir màggal ko. Gannaaw loolu soxla boo am tamit nga ñaan ko ci Yàlla, moom gannaaw baax loolu. Waxtim bi xatmi wirdina al-ma'thuri, li nga xamante ne moo jeexital ne moom la ñuy xatmee suñ lawraat yi tamit nga fexe koo matal, mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Summa du'aan, kon 11eel bi nga xamante ne mooy bokk na ci matal wirdu wi mooy ñaan. Yàlla wax na ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Rafi'an akuffa, booy ñaan it nga yëkkati say tenq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne mu ne inna Allaha xayyun karimun yastaxi ida rafa'a abdahu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran. Yàlla ku tedd la, ku baax la, ku am kersa la, ruus na jaamam bi ñu yëkkati ñaari loxoom di ko ñaan ba pare mu delloo ko ak zéro, mayu ko dara, déedéet. Kon ñaan nga gis ne ñaan yëkkati sa loxo am na cosaan. Te ba tey ñëw na ci beneen xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Yàlla dafa teey te du nangu dara lu dul loo xamante ne dafa teey. Wax ne lim digal yenentu yi, wa inna Allaha amara al-mursalina, amara al-muminina bima amara bihi al-mursalina, lim digal yenentu yim yónni loolu la digal way gëm yi. Wax na yenentu yi yaa ayyuha rusulu Kulu min at-tayyibaati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnakum. Ku ne ci ñoom rek lim la digal mooy nga lekk lu teey, naan lu teey. Gannaaw loolu Yonent bi ne summa zakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samaa'i ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram fa anna yustajab wa ghudiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Tudd góor goo xamante ne mu ne góor gu tukki ba nga xamante ne pënd na ci àll bi, lu muy lekk daganut, lu muy naan daganut, lu muy sol daganut, ba pare mu ne heure mu yëkkati loxoom di ñaan naan Yàlla may ma, Yàlla may ma, kañ la ko Yàlla, fu la ko Yàlla di maye? Ñu déggee ci ne yëkkati loxo ci ñaan, te loolu moo ñu soxlaal, dara nekku ci. Waaye ñu déggee ci it ne bokk na ci luy yombal ñaan bu nangu mooy nit ki di lekk lu dagan di ko dundee. Xanaa benn mag ma ne ko luy secret njub, mu ne mooy dundee lu dagan rek. Nañ ko Yàlla yombalal. Summa du'aan rafi'an akuffa bida shurutan lil kamali wafa. Boobaa nag 11, boo compté muy 11, mu ne loolu mooy charte yi nga xamante ne mooy shurutul kamaliya pour képp koo xamante ne mi ngi wirdu awraad lazim. Wa kuriha aljahru tabassumun kathir thumma iltifatun wa tafakkuru damir fi dunyawiyin wa xafifi nawmi wa munia allaxnu bihi ya qawmi. Mu tàmbali di jàngale yi nga xam ne sib nañ ko ci képp koo xamante ne mi ngi def lawraad yi. Mu ne wa kuriha, sib nañ aljahru, béral ba wirdu. Liñ ci tànn mooy nga wirdu ko ci yelu, ci sàmmonteeg mbóot. Kon am nañu ci wax lu bari, ndax danga koy jàng ci sa xol rek, wala danga koy jàng ci làmmiñ, wala da ngay jàng jàng boo xam ne da nga mën a dégg sa bopp te kenn du la dégg. Ñu ne booba ci gën, ànd ak ne xol baa ngi teewlu maanaa li nga xamante ne yaa ngi koy zikkar. Tabassumun kathiir, muuñ gu bëri, bokk na ci yi nga xamante ne dañ koo tere ci kuy wird. Waxuma la nag xaqataay, loolu moom beneen affaire la, loolu ci ñàkk teggin la bokk. Cheikh Hasan dafay wax ne comme nu mu ñëwee ci tartib al madarik, mu nazmu ko, mu ne: min adabi al aalimi an laa yadxaka illa ibtisaaman dha al madariku xaka an malikin qaala wa kasratu al kalaam karihaha wa aabaha najmu al imam. Mu ne bokk na ci teggini borom xam-xam mooy ne du ree lu dul ne dafay muuñ. Xanaa mi ngi dellu ci sunna: sayyidun daxkuhu tabassumu wal mashyu lul huwayna wa nawmuhu al igfaau. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqataay moom du ko def, buy ree dafay muuñ, buy dox it ndànk, xanaa du doxi ku yàkkamti, buy nelaw tamit nelawam gémmantu la, nelaw ba ne saay moom loolu du ca yàgg. Laa tunkir alwaxya min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamat al aynaani lam yanam. Moo tax Busayri waxoon ne lum la wax rek ci géntam jàppal ne wax yu la, ndax nit la koo xamante ne bu bët yee di nelaw it xol bi nelawut, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ne bokk na ci teggi ne borom xam-xam ne du ree lu dul ne dafay muñ. Loolu lañu solo jëlee ko ci imam Malik. Ba tey moom imam Malik nee na sib na ci borom xam-xam bëri wax, sib na ko ba pare ay baal na ko tamit ci borom xam-xam. Te ree mi ngi fi, muuñ mi ngi fi, xaqtaay mi ngi fi. Cheikh Hasan mi ngi bind ci ay bayti di ko leeral, mu ne: tabassumun wa daxikun wa qahqaha waqaa baynaha ittixaadun fi ljiha li anna kullaha infitaaxun fi lfami lakin biduni sawtin fi tabassumi. Mu ne lii ñu naan muuñ, lii ñu naan ree, xam naa ne gars yi dañoo bind ba xamatuñ ñu bind lu ne rek danañ ci bind leeral ko. Ree ak muuñ ak xaqataay, mu ne ñoo bokk fuñ jugee waaye bokkuñ, ndax mu ne yëpp gémmiñ gi dana ubbeeku moom, waaye bii dana ànd ak coow, bii du ànd ak coow, bii dana ànd ak coow bu yem, bii dana ànd ak coow bu bari. Mooy bu ànd ak coow bu bari mooy xaqataay, beneen bi coow bu yem mooy reetaan. Li nga xamante ne nag doo ci dégg benn baat mooy loolu mooy muuñ rek, dégg nga. Kon loolu moo doon sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kon mu ne sib nañ ci kuy wirdu tabassumun kathir, summa iltifaatun, gestu bu bëri. Mu ne réew na néew na bu mu indilee borom jàmm. Gestu bu bëri ñëw na sax ci xadis, mu ne képp kuy julli, te bokk na ci makruhaati salaati yiñ sib ci julli, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa wax ne jaam bi bu ma jubloo di julli, ma jublu ko, bu geesoo rek ma ba ko foofu. Dégg nga, summa iltifaatun, comme gestu bu bëri sib nañ ko ci kuy wirdu. Wa tafakkuru damir fi dunyawiyin, di xalaat ci sa biir, ci sa xol, ci sa xel, ci lu jëm ci wàllu àddina, xalaat bu ëpp, loolu tamit sib nañ ko ci ki nga xamante ne mi ngi wirdu. Wa xafiifi nawmi, nelaw bu oyof sib nañ ko. Bu dee nit ki àggu ci yàq ci wirdoom, sib nañ ko, waaye wirdu yu baax na. Waaye bu dee nelaw yi nga xamante ne kurus ba mun na caa wadd, ba moom yegg na ci nawmun thaqil, yegg na ci nawmun thaqil, boobaa moom wirdu bi dafa yàqu. Waaye bu oyofee rek sib nañ ko, te bugg nañ sax bu paree mu jàng astaghfirullah 100 ngir jañee ko wirdu bi, nag xamul ban diggante la ci juum, wala yéexal kurus, wala yéexal per, wala jiital per ci kaw beneen. Wa mu ne al laxnu bihi yaa qawmi, mu pare ci makruhaat yi, dugg ci yi nga xamante ne dañ koo sib. Mu ne yàq ci biir wirdu wi tamit bokk na ci yi nga xamante ne dañ koo tere. Yàq nag am na ñaari façon. Am na yàq yoo xamante ne ci baat yi la rek, te boobu tamit am na ñaari façon. Mooy yàq boo xamante ne leeraab nga changé, loo waroon rafa nga nasab ko, loo waroon nasab nga kasara ko, loolu yàq la. Am na ñu ne bu dee changé wut maanaam xaw naa oyof, waaye bu changé maanaam mu gën a garaaw. Waaye beneen yàq bi ci gën a garaaw mooy yàq boo xamante ne dangay mel ni kuy wëy li ngay wirdu ba mu yegg ci yàq ko, te loolu bokk na ci li nga xamante ne dafay dàq toroxlul xol. Mu ne loolu tamit di aaya nañ ko. Cheikh Tidiane ñu ne ñëw na ci zaawiya bi, fekk nit ñi di zikar ajuma, di wax laa ilaha illallah, mel ni ñuy wëy. Mooy leen: ayu cheyin hada, ayu cheyin hada, laa ilaha illa allah. Wa jàngal leen naka la ñuy tigar zikaree laa ilaha illallah bi. Kon du ñu la neex nga koy waxee, wala nga koy parax paraxee, wala nga koy yàq. Boobaa kenn xamatul looy wax. Am na koy xas benn waaye sax naan di naan dafay tudd Yàlla ànd ak yàq, moo tax bu tuddee Yàlla, Yàlla du ko nangul. Waaye sufiyanke yi dañuy wax ne yàq carrément duwut ne mooy yàq baat yi, waaye yàqu ci xaal lay amee, yàq mi ngi amee ci ay jëf. Comme boobu mooy laxn bu yàq bu oyof bi wala yàq baat bi. Beneen yàq bi mooy yàqute xol ci zikar, mooy ne yow yaa ngi zikar lii rek nga jàpp ne waaw, comme man maa ngi xëy di wiru salaatu faatiha rek, àdduna bi maa fi gën. Loolu ci yàqu-yàqu yi la bokk. Loolu lay bàyyi di woy ci Ruuxul Adab ci wax Ibn Ataillah naan: masiyatun tuurisu dhullan xayr wa taatun tuurisu kibran shar. Def lu bon muy jumte, nga jaaree fa mere sa bopp ngeen ne da ngaa def lu bon, dellu ci Yàlla, tuub, matal sartaay tuub yi. Loolu moo gën ki nga xamante ne bu defee benn lu baax yaakaar ne fi ne àdduna bi yëpp moom moo fi gën, te xamul sax ndax lu baax loolu Yàlla nangul na ko. Kon loolu ci alxaan yi, ci yàq yi la bokk. Moo tax wa mu ne al laxnu bihi yaa qawmi mu xillu israawan, bokk na ci li yàq wirdu wi, bokk na ci liñ tere ci wirdu bi mooy di ko jàng ànd ak gaawantu, ndax gaawantu boobu néew na bu ci yàq di muccee. Kon def ko ak tartil. Wa man yakun yurattilu al awraada yanal bima zakartuhu al muraada. Booy jàng ànd ak tartil, lañu wax ci yi nga xamante ne digg nañ ko yëg, mu nga ca yegg. Bàyyi am na ci ñum doon wax ne bu ñuy wazifa nañ ko def nànk-nànk, bana israauhum lada al wazifati dalil annahum qad axtau huda sabil. Di jàng wazifa bi di ko gaawantu gaawantu ba nga xamante ne mun na am sax baat yi doo ko mën a tudd ni mu waree. Mu ne loolu dafay wane ne dangaa teggeeku ci yoonu njub bi nga xamante ne moom la Cheikh Tidiane indi ci jàngam wazifa. Kon dañ ko war a jàng nànk ni ki noonu mboolem zikkar yi, dégg nga. Comme mu xeloon isra maal qaxqaxa, mooy xaqtaay bi ñoon jàngale léegi, te loolu dafa bokk sax ci fonto Yàlla ak ñàkkee ko teggin. Wala yadxaku fi salaati illa alxaafiluuna almutalaa'ibuuna, caaxaankat yi ñooy def loolu ci julli. Boo demee bay tudd Yàlla tamit, Boo teewlu woon Yàlla ci dëgg-dëgg, da nga am leneen lu dul ngay itteewoo, lu dul di nga xamante ne yaa ngi zikkar di xaqataay. Lu ne war nga koo utal barab. Mu xilu nisraan ma xaqaati lu sobu bi sawti xaqaa kay sawti rek la mun a amee. Yenn saa yi bayti bi la ñuy defar rek. Fatba sabila al ixwati, la gaañu baax ñi ci mbokk tariqa bi jàngale mu jógee ci Cheikh Tidiane, mooy na nga ko topp ni mu waree. Wa jaaza mufhimu isharatin kada yasiru aklihi wa shurbihi xuda. Mu ne wa jaaza, dina dagan ci ki nga xamante ne day wërdu, mufhimu isharatin, loo xamante ne danañ ci dé junj boo xamante ne danañ ci déggee jubluwaayam. Mu ne dara nekku ci. Ku la wax ne ñi dem, nga ne ko dew ma, dew ma, wala ñi dem, nga ne ko maa ngi ñëw. Fekkee junj yooyu mun na cee déggee li nga bëgg wax, mu ne dara nekku ci, dagan na, waaye tamit sib nañ pour mu bëri. Kada yasiru aklihi, mu ne lekk tuuti tamit ci biir wirdu bi tamit dagan na. Loolu moom bokkul ci li nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahim ànd na ci. Te démb rek wax nañ ko ci xisaam digganteem ak sëtam Mawlana al Imam Hasan Cissé radiyallahu anhu. Waaye luñ jàngale mooy masalan comme ku doon wirdu ba ci yàgg mu gis tuuti mburu takk ci suuf ni, bokk na ci tegginoo lekk boobu, mu ne mu jël ko lekk ko, boobaa dara nekk ci. Loolu lañ jublu ci yasir ak waaye du li ñuy nettali ci téere tarix. Am na ci am na ci ñenn ci mag ñi daan nañ wirdu ba ci yàgg ñi jël kaasu ndox ñi naan. Cheikh Sukari mu ne loolu lu ñu ko war a firee mooy ne mun naa am koog xaalam bi dafa tàng-tàng boo xamante ne ndox mënatu koo fay. Kon ñu xam ne du kenn ku nekk moo am loolu. Wala nga nekk ci diggante boo xam ne boo naan ndox mun nga am problème, boobaa tamit mun nga naan ndox lekk noonu. Waaye mu ne lekk bu dee ci diggante bañ la nekk, loolu Yonent bi tere na ko, ndax ñu ne lekk ko dafay wàññi wërsëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na kulil waxma watraxil faxma, lekk bu tegu ci suuf moom mun nga koo jël lekk, dara nekku ci ngir tegginoo lekk. Waaye lekk yi nekk ci diggante bëñ yi, mu ne lekk ko dafay wàññi wërsëg. Dégg nga, mu ne wa jaaza mu fi musharatin kada yasiru aklihi wa shurbihi, nekki noonu naan tuuti comme ci niñ ko waxee, bu dee noonu la demee mun na nekk. Waaye naan nii rek, Mawlana Cheikh Ibrahim moom tànn na boo wirdoo ba pare sax nga toog diir door a naan, ndax ndox boobu dafay fay xaal. Wa shurbihi xuda, mu ne loolu wax la boo xamante ne jëf. Tanaawulu shay'i wal ittijaau fihi bila nawmin bihi ittisaau. Tanaawulu shay'i, ñi jox la dara ci biir wirdu nga jël ko, am tegal ma nangam sama téléphone bi, mu ne dara nekku ci. Wal ittijaau, tëdd bila nawmin, tëdd boo xam ne ànd ak nelaw, mun na nit ki mun naa tëdd di wirdu ànd ak ne wax na ne bokk na ci chartul kamaliya mooy nga toog jublu xibla, waaye lii tamit yàqul wirdu wi, waaye bàyyi nga lenn loo xamante ni shurutul kamaliya la bokk. Fii bilaa nawmin bi ittisaaw, loolu maye nañ ko, ndax diine jeeg lépp loo xamante ne dafay xidma diine ji amul jafe-jafe. Koo gis muy jafeel rek mun naa am diine boppam la amee, waaye diine Yàlla ji moom la ca jafe amu ci. Wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin, addiinu yusrun wala yushadda diina ahadun illa galaba. Kon diine ji àndut ak jafe-jafe. Waaye masala boobu du ma ko waxee fi, day garaaw de. Suñ masala bi démb laa bëggoon wax, waaye te Yàlla tere. Kon tanaawulu shay'i wal ittijaau fiihi bilaa nawmin bihi ittisaau. Kon heure bu nekk war nañ di jegeloo nit ñi diine ji, waaye bañ leen koo soriloo. Nit dafa ñëw ci benn borom xam-xam ne ko luy atte koo xamante ne duy julli, mu ne ko mooy nga jàpp ci loxoom yóbbu ko ci jumaa ji. Mooy nit ki balaa ngay wax ne safara la jëm, jàngal ko ba pare. Waaye lu xew rek ñu ne safara, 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 te aljana nekk fi, te yow nit ñi buñ duggee aljana du la wàññi dara, buñ duggee safara tamit du la yokk dara. Mooy kon fa qarribu, nit ñi war nañ leen a jegeel diine ji, wan leen yombaay diine ji. Waaye lu ne rek ñi jafeel safara, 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 affaire bi daaw bi du noonu. Am na koo xam ne sax boo ko wax safara, bu yàggee safara boobu sax la dul gëm. Kon xemmem loo nit ñi diine ji moo gën di leen ci wax ay baat yoo xamante ne daf leen koy soriloo. Moo tax oote ci Yàlla dafa am uslub. Waaye nit ñëw rek ne def naa benn bàkkaar rek nga wan ko ne ko moom jeex na, Yàlla dootu la baalati, Yàlla yow moom la dul baalati. Dafa am ñaari nit yu bokk jamono, kenn ki mën a jaamu Yàlla lool, keneen ki duy jaamu Yàlla.
Kii jaamu Yàlla di wax mbokk bi ne ko war ngaa tuub dellu ci Yàlla. Mu xëy beneen bés rek ne ko Yàlla sax dootu la jéggal. Mu ne Yàlla wax yu yenentu jamonoom ne waxal sama jaam bale ne ko jéggal naa ko, waxal sama jaam bale muy def lu baax dugal naa ko safara, ndax Yàlla Yàlla la muy def ci nit ñi. Moo tax baat yooyu ñu war a seet la: kii Yàlla du ko jéggal, kii du dugg aljana, kii du dugg nangam. Ay waay, loolu ay xëy bi Yàlla ci yow. Yow dugal nañu aljana moo gën nga leen dugal safara. Ak nit ku def bàkkaar, def na ko ba pare, oo ko ci tuub ba pare, xiir ko ci yooni def lu baax. Waaye boo ko wanee ne ko Yàlla dootu ko jégal, dafay gën a def bàkkaar rek. Moo tax nañ yombal, ndax diina ji dafa yomb. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Tanaawulu shay'i wal ittijaa'u fihi bila nawmin bihi ittisaa'u wa in yanam nawman thaqilan batula batala. Bu nelawee nelaw bu diis nag, wirdu bi yàqu na, batula. Wa in yanam yawman thaqilan batula summa bana ala yaqinin faala. Bu dee nelaw bi diisul nag, wala nelaw bi dafa diis sax, wirdu bi mu yàqu na. Waaye bu dee ku nelaw nelaw bu oyof, bu paree na def li gën a dal xelam, comme ku doon julli yokkoon, est-ce que ñetti raka la am wala ñeenti raka la am, na matal ñeenti raka rek. Bu paree mu def li nga xamante ni mooy attee ku yokk wàññi. Bu dee nag dafa dem ba am yaqin ne ñetti raka la am, boobaa dafay matal ñeenti raka bi rek. Dégg nga lu mu tëjee? Wajbur bil istigfaari misla ma salaf man yashukka fa kadalika talaf. Wajbur gannaaw loolu lépp nag mooy wirdu woo xamante ne am nga ci ay sikk sàkka, ndax salaatul faatihi matal naa ko, ndax juumuma, ndax nangam ak nangam. Loolu lépp boo paree na nga ko jañee listixfaar. Mooy li mu waxoon démb: wal yajburil xalala min baadi tamaam mustaghfiran bi miatin bil infisam. Mooy ne wajbur bil istixfaari misla ma salaf, comme ni nga xam ne noonu la rombee ñu wax la ko démb ci darsa démb bi. Wa man yashuk, ku am sikk tamit ci lim doon wirdu, def na wala defut, matal na wala matul, kooku tamit na def listixfaar ngir jañee ko wirdu bi. Fa kadalika tulif. Loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu wen ci tariqa bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Dama am question bala ngay tëj. Si makruhaat yi. Comme muñ demee si fiqh islam, ne def ko moo gën ñàkk koo def.